Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ama baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, lépp li si rëcc rëcc rek, Yàlla subhaanahu wa taala jégal ñu ko. Ñu ñëwaat Al Khalifa TV rek di ñaan maximum d'abonnés pour liggéey bi gën a mën a yaa, incha Allah. Su ko defee rek, comme waxoon ne kii dugg ci toilette lu muy wax mooy: "Allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'isi." Parce que toilette dafa am yeneen yu ci nekk yoo xamante ne ay sayaatiin ñoo fa nekk, yu góor ak yu jigéen. Su ko defee rek, il faut nu musli ci ñoom. Soo génnee na daal di wax kàddu yi mooy "Xufraanaka, xufraanaka", na daal di génnee sa tànku droite. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.